ربي يا أحمد على محمد.
عليه خير الصلوات سمدي. ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلوات سمدي. ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلوات.
عنده وغيره لا أعبد. حمدا لرب غافر الذنب لنا قابل توبنا للطف بنا، ثم صلاة مع سلام مستديم على الوسيلة شفيعنا الكريم محمد والآل والصحابة ما غفر الذنب لذي إنابة. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, nuyoo ba gën a rafet te gën a sell te gën a matale diggante jullit ak moroomam. Ñoo ngi leen di sant bu baax tey rafetlu seen taxawaay ak seen pasteef. Yëg nañ cofeel gi ngeen am ci noonu ak yitte ji ngeen ñu jox te Sëriñ Tuubaa rekk tax. Ñoo ngi leen ci déggee fu nu mën a toll tey sagoo tamit seen doxin wi. Wax jii nag, segam sama kilifa dafay nekk doonatu ci sama tur, ci turam laa koy wax. Kon gannaaw loolu, muy fàttali rekk ne suñu borom bi mu nu bindee dañoo mooñaaleeg ay sikk yu bon ci ñun lool, muy fàtte sàggan ak dëgër bopp, sàkk seytaane dooleel ko lool, muy sunu noon. Inna seytaane lakum aduwwun mubin. Te seytaane moom yi dara yitteelu ko lu dul jàddal jaam bi yóbbu ko ci sufaanu bëggu suñu borom, te du tàyyi, du yokkat, du sonn, boole ko ay pexe yu kenn mënut a xalaat sax. Yal na nu suñu borom tàbbal ca inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Loolu waral muy àq ci képp koo xam ne ci mbaaxu suñu borom aw nit dañoo bootu ci yow, te loo leen wax ñu def ko, loo leen tere ñu ba ko, ci nga bañ a tàyyi wala yokkat ci fàttali ndigal suñu borom yi ak i tere ci waxtu wu ne. Ndax kullu nafsin zaiqatul mawt, te boo fi nekkee ab sofaan yow jaam bi, ëllëg danga ko réccu. Waaye dina ci am lu gàccu ci loosu ki la war a yee te yeewu la, ki la war a xamal te xamalu la, ki la war a fàttali te fàttaliwu la. Loolu tax kon muy fàttali suñu bopp te di leen fàttali yéen tamit. Suñu borom tanfa'ul mu'minin, te dee moom yi ñu waxoon léegi mën naa ñu wax bu ne te du tàggoo, laa taatiikum illaa baxtatan, te jaaruwaay bu doy waar la, bu jéggi dayo, lu metti la, lu tiis la. Ndax Seydina Ibrahima alayhi salaam, bu ko suñu borom laajee nu mu gisee dee, dane ko mi ngi mel ni nga dajale kawar bu leen tàng, nga dajale kawar bu leen tàngal ak weñ ba mu xonq coy, nga dugal ko ci génnewaat ko. Suñu borom ne ko moo ne woyofalal na la ko de. Te bu leen fàtte ne Seydina Ibrahima alayhi salaam xaritu suñu borom la woon, dañ koy dàkkantele xalilullah. Seydina Moussa alayhi salaam, bi ko subhanahu wa taala laajee nu mu gisee dee, dane ko damaa mel ne picc mu ñuy saaf te deewul te mënta rëcc fenn. Ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam daana ñaan waxtu wu ne suñu borom mu woyofalal ko dee. Sallallahu alayhi wa sallam wax na fu bari di misaal mettitu dee. Nee na gis malaaka miy jël si ruux yi rek moo gën a metti jam-jami xeej junni yoon. Ñëw na ci xadis ñu ne metti du benn karaw rek di yëg bu nit ki faatu, buñ ko wàcce woon ci waa asamaan ak suuf ñëpp ñu daal di dee ca saasa. Kon kiy faatu li muy yëg wuute na lool ak ni nga ko gisee yow mi koy xool muy faatu. Te malaaka mi jël si ruux yi mel na ne mi ngi ñuy tumul bés bu set wala sax waxtu wu ne. Ndax Omar ibn Abdul Aziz nee na wax nañ ko ne malaaka moom yi dina xool xar kanam nit ku ne 366 yoon ci bis bi, dina xool ci biir kër gu ne 700 yoon ci bis bi. Kon saa su ne war nañ koy sóoraale lépp lu ñuy def. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, nañuy xalaat dee ak i mettitam ak i jafe-jafeem. Mooy jeexal xol yi te di leen sonal, mooy teqale ñu soppante, moo lay xañ bépp bànneex boo amoon fii ci àdduna, di dagg bépp relation boo fi amoon. Nañu xalaat dee bu ñëwee, ñu war leen a tuxale ci seen barab yu yaatu yu féex yi, war leen a yóbbu ci seen bàmmeel yu xat yi te tàng. Sa àndandoo wan la gannaaw, sa xarit wan la gannaaw, say bokk wan la gannaaw.
Kenn du la fa nangoo wéttali. Daa fanaan ci néeg, tey ngay fanaan ci pax. Daa tëdd ci lal yu nooy di wëlbati ko nam la neexe, tey ngay tëdd ci diggante ñaari kuusi bàmmeel yoo xëju daanaka. Daa sangoo mbàjj mu nooy, tey ngay sangoo suuf. Sa mbokk yooyu la gunge woon nag, fas yéene delsi ci kër gi, wéyal seeni lekk yu neex ak seeni naan, wéyal seeni waxtaan, seeni kaf ak seeni ree. Fàtte nañ ci diir bu gàtt ne wàcc nañ la fu wéet, fu lëndëm, fu xat, fu tàng. Bi ci gën a doy waar mooy fu ñu xamul nooy mujj te dootoo delsi mukk ci àdduna. Te loo bari le bari le, yow borom alal ji, yàq ñàkk rek kay toll lu ngeen ko yóbbu muy 7 mètre perkal, boole kook ab yan bu diis lool, muy àq yoo yóbbaale, ay tooñ yoo yóbbaale, ay bàkkaar yoo yóbbaale. Te yooyu yëpp buñ la ko jéggalu, aw naqar, ay metti, ay tartar nga fay nekk ba yawmal qiyaama. Te sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi ñetti ñi mu nekkal àdduna, kenn ku ne am na fu muy yem ak moom. Muy sa alal, boo dee ñàkk nga ko. Say bokk, buñ la suulee pare nga ci ñoom. Sa jëf nag moom rek la gunge ba yawmal qiyaama. Kon àdduna si loo fi mën a am, lu mu rafet rafet, lu mu neex neex, lu mu bari bari, fii nga koy bàyyi woon ko ginnaaw. Te loo mën a am di bëgg loo ca dolli, kon yootu loo dul jot rek la. Te nu mu mën a toll ak lu mu mën a doon, def na seet ëllëg noo ko amee ak kooku dugal. Kon coono yéen rek la. Te mbugalum suñu borom jommul kenn, ndax sayyidina Alxasan radiyallahu anhu nee na: yaxruju min annaari rajulun ba'da alfi aamin wa laytani kuntu dalika rajul. Ëllëg da nga gis waajoo xam ne dinañ ko génne sawara buñ ko fa dugalee, gannaaw buñ ko fa dugalee diiru 1000 at. Sayyidina Alxasan ne ak a neexoon moom muy kookee, ngir rek jàpp ne dana fa def lu ëpp la fa kookee def. Te surtout sallallahu alayhi wa sallam la, boole kook sell lool te fees dell la ci may. Sayyidina Isa alayhi salaam nee na: kam min jasadin saxiixin wa wajhin sabixin wa lisaanin fasixin gadan bayna atwaaqi niiraani yasiixu. Da nga gis ay jëmm yoo xam ne fii ci àdduna doo bëgg lu dul mel ne ñoom, ndax yaram wu amul sikk, kanam gu leer, bu ñu waxee nga sopp leen ndax kàddu gu neex bu set, te ëllëg da nga ko dégg ci diggu sawara mu yuuxu. Te dee kat kenn mënu cee ñàkk jaar, te kenn mënu ko daw baraw ko, kenn mënu ko nëbbatu ba du ko gis. Aynama takunu yudrikumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada. Wal mawte yab'athuhum allahu jami'an thumma ilayhi yurja'un. Te ñëpp daañu dekkiwaat ngir ñu seet seeni jëf ci bés bu doy waar. Ida zulzilat al ardu zilzalaha wa axrajat al ardu athqalaha wa qaala al insanu ma laha. Bés bu ñu demee ba dara luy dund nekkatul ci kaw suuf, ba suñu borom digalaat Israfil mu walaat bëftu bi wala ñaareel ga, suuf si dana yëngu yëngutu bu jaaxal ñëpp, ba lépp lu nekkoon ci biiram mu gëpp ko. Bés boobu mooy alqaaria, mooy yawma yakunu nnaasu kal faraashi mabthuuth, fu ne nit di fa kullate di daw te xamoo foo jëm, ka annahum jaraadun muntashir. Bu ko defee ñu góorgóor leen, dajale leen, kenn du des. Mooy li tabaraka wa taala wax ne: qul inna al awwalina wal axirin la majmuucuuna ila miqaati yawmin maalum muhtiin ila daa'i. Mooy yawma yunaadi almunaadi min makaanin qarib wa jaa kullu nafsin maaha saa'iqun wa shahiid. Jëmm ju ne dana am ku ko wommat kuy seede lu mas a def. Bés boobu mooy yawma yafiru almaru min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Ndey, baay, doom, soxna, mag, rakk, ku ci gis sa morom nëbbutu ko ngir àq joo ñàkkoon a matale sa diggante ak moom. Te sa bàkkaar yi bopp rek diis ci yow lool ba xamul noo koy lijjantee. Mooy yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah. Bés ba nga xam ne kenn du man, kenn du sañ ku dul subhaanahu wa taala. Mooy yawma tubla sarair, luñ doon nëbbu lu ne dana ne fàng ca booba la bis. Mooy yawma tajidu kullu nafsin maa amilat min xayrin muxdaran wa maa amilat min suu'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida. Bés ba nga xam ne loo jëfoon ci lu baax da nga ko fekk mu di la xaar, waaye loo jëfoon ci safaan, da nga ko rëcc ba di ko ñaana ba ñoo la gis. Mooy al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Bés ba nga xam ne lu waay defoon fii ci àdduna doo ko mën a miim, ndax sunu borom dina kas ci sa gémmiñ, say loxo wax luñ mas a def, say tànk seede fuñ mas a dem. Loo mas a def say cër daañu la ko seedeel. Barab bi ngay defe mbir sax ak lu fa mën a ne dina la seede ëllëg. Te mooy Yàlla mën na laa jural fitna tey ak mbugalum ëllëg. Waaye lii lépp nag dafa mel ni nit ñi dañ koo xamul wala dañ ko fàtte. Lu tax ñu wax loolu? Xool leen jamono ji léegi, li ñuy dund léegi kenn xamatu ko, li ñuy gis kenn mënu ko misaal, li ñuy dégg kenn mënu ko leeral. Càggante gaa ngi bari lool, li ma di yaatu lool, mbon gi jéggi dayo, nit ñi luñ ci def xeeb ko. Bés bu set bët daloo ci, Waxtu wu ne nopp daloo ci. Saa su ne nga gis baa nga dégg lu jar dar gémmiñ baa bopp ngir ak mbon gu ëpp. Nit ñi bàyyeetuñ xel ci Yàlla ak i ndigalam, lab ci ay tereem ba mënatuñoo xëcc. Mboy gi bari lool dañu jàpp ne mooy yoon. Lu leen neex def, kenn xamatul lu ko të ci lu bon. Ku yées moroomam nga ne kii. Bés bu set nga gis baa nga dégg loo xam ne ku ne la woon ay jamono ca gannaaw dina mas a am, nga weddi ko. Te boo ko gisee da ngay mën a waat ne mënatoo gis lu ko yées ndax ak mbon gu jéggi dayo. Nit ñi sàggane nañu seen bopp, fàtte ni leen Yàlla terale ak niñ leen gënale ci mbindeef yu bari. Jàngal wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahr wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathiirin mimman xalaqnaa tafdiila. Waajur yi yaratuñ njaboot gi na mu ware, jàngalatuñ leen Alquraanul karim, xamalatuñ leen seen diine, xamaluñ leen lu ñu war a jariñ société bi. Xanaa di leen nabbi nabbee, di leen tam-tamal, bàyyi leen ci li leen neex, ka ca gën a nuru tubaab gën leen caa saf. Moo tax njaboot yi xamatuñ lu leen war seen digganteeg seen borom ak seen digganteeg seen moromum jaam. Wégatuñ waajur yi, wégatuñ seeni morom. Ku ñu gis yaakaar ne dangaa tardé. Ñoom ci seen bopp xawma tardé na ñoom déet, waaye li leen raw bari na ba jéggi dayo. Soxna si wégatul borom këram. Koo ci gis nu mu roofe ak nos ci bakkanu borom këram di ko jëme fu ko neex moo ko te nelaw. Lu leen seen borom kër wax ñu seet la leen ca noppal ñu def ko. Dootuñ leen digal ñu def, dootuñ leen tere ñu ba. Am na ci ñoo xam ne fu leen neex dem, fu leen neex am lanteel, lu leen neex sol. Te bu seen borom kër ŋaa ñu def ko ay ba noppi di ko tiitaroo ci seeni morom. Te lu ñu mën a am lanteeg seen borom kër, nett li ko seeni morom. Jigéen ñi sëyatuñ te Yàlla tax, waajur yi mayetuñ seeni doom te Yàlla rek a tax. Léegi kenn sëyeetul ngir sàkku ngërëmal Yàlla, kenn sëyeetul ngir doom ju baax, kenn sëyeetul ngir barke. Te lu ci dul yii amatul mujj bu rafet ëllëg. Te ëllëg rek ma ko sóoraale, waaye ngir xaalis bu bari, ngir oto bu rafet, ngir kër bu rafet. Góor ñi tam wégatuñ seeni soxna, wormaalatuñ leen, yërëmatuñ leen, yiiratuñ leen. Am na ci ñoo xam ne seeni soxna duñ xam luñ am ak luñ man, di dee dellu waxtu wu ne, di joxe lu suurut ak njabootam ba noppi di lekk àll, moo xam restaurant wala fast food wala dibiteri wala sax joxe ko ci barab ñu di ko fagul. Léegi booy dox ci mbedd ba ba ngay àgg fa nga jëm, lu la naqar rek ngay gis. Xale yi bàyyeetuñ xel mag ñi, mag ñi tam sóoraaleetuñ xale yi ci lu ñuy def. Bu jëkk xale da daa def lu dul noona, mag romb ko ci mbedd mi dóor ko, yedd ko. Waaye léegi am na ci mag ñoo xam ne buñ ko defee ñu wax leen seen bopp, ndax mag mi day def loo xam ne xale bi weesal na ko boppam. Jamono soppiku na. Xale bu jigéen da lay romb sol lu doy waar, nga di ko xamal li suñ borom wax ci colko gu bon, mu ne la bu ma xaali, ñii laa rombe samay waajur, régleel sa kër. Xale yi fo ak caaxaan rek a nekk seen bopp. Xale yu góor yi ak yu jigéen yi xeeb seen bopp lool, xeeb seen aada, xeeb seen diine. Bu ñu royut américain bi wala européen bi, jàpp ne dañoo tardé, muy ci waxin, ci doxin wala colka. Lenn lu ne nag la ca yées la ñuy jël yëg ci seen bopp lool, yaakaar ne ñoo ca ne. Góor ak jigéen ñépp di sol col gu yiwadi ak colin yu kenn xamul lu muy nuru ak waxin yu rafle teggin. Ni ki li xew sunu jamonoy tey jii ci xale yi rek. Sol yu ne yàmbalang di rucci di ruggiku, fu ne ngay téye muy rëcc, nga yaa ngi say tànk di yaaba, wàcce sa mel ni mbagg booy wax di écarté say baaraam. Foo romb yaakaar ne naw na la. Booy nuyoo di dóorante mbagg, tàppante loxo, fettasu, boole ci ay baat yu amul ci benn maana. Waxuma la yiwadi di, waaye ñàkk a noppale gi rek dafa jar bàyyi. Waaye yow miy def loolu de, na nga xam ne da nga romb nit du la naw de, waaye da lay yërëm ba àgg ci lool sax, ngir li nga jàpp ne ki ngay roy la mu nekk daa gën li nga nekk wala li la sa diine digal. Léegi nit ñi dañuy roy lu mën la roy wala ku jër roy. Moo ne de am nasaraan ci boppam bu ñuy wax Molière moo ne: "Quand sur quelqu'un on prétend se régler, c'est dans le bon sens qu'il lui faut ressembler." Bu fekkee da ngay jël nit def ko royukaay, na nga roy la baax te moom te amal la njariñ, waaye du caagee ni da nga ko war a roy bay roy ay sikkam. Kon doomi jullit bu def lu gën waxi nasaraan yi, warut def lu ko yées. Demal ci liggéeyukaay yi.